Mais ñee bëri na, ëpp na 15 personnes yoo xamante ni ñoom ñii jàpp nañ leen fële. Waaye ñoom dañu suñu daanelee xale yi, xale yi dañu naan ni dañ leen di jëndal ñaari nag yu ñuul ngir reyal ñu ko CM bi. Te rey nañu ñaari nag yu ñuul foofu.
Ah, CM bi rey nañ fa ñaari nag yu ñuul.
Waaw.
Mais dara.
Mais dara, xam nga lan la ñu bëgg.
Mbokk yi, xam nga ne bu ma fa juuxoon man, jinne yëpp laay tuubal ànd ak ñoom Ndakaaru. Xam nga ne bu ma ne woon jiix ci biir CM bi, bépp képp kuy jinne, jour boobu doo fa fanaan. Waaw, mbokk jullit yi, xam nga ne nag loolu suñu borom la, Allahu. Suñu borom moo ma jox pouvoir bi, jox ma kattan, jox ma xam-xamu jinne, jox ma sirlu jinne. Léegi léegi ba may ñëw timis bi rek, benn oto tuuti mu mbëkk benn xale. Man maa ko intervention, man maa ko dimbali. Jinne moo naroon traversé pour mu mbëkk ko, mais dama tourné xool ni rek mu moy ko. Ñi kii xam ne barke alxuraanu karim, bu ma fekkuloon action bi day dee. Jinne moo doon romb, mais jinne bi dafa tourné xool ma rek, action bi jàll. Loolu léegi léegi la ba may gont, tuuti mu yenu ko, te bu ko yenoon day sedd, mais dama tombé ci accident bi rek mu foom accident bi échec. Loolu barke alxuraan kan, léegi léegi may ñëw la ñuy fekkee ne ma ne kii am na chance, bu ma tombé wul woon ci action bi rek day faat, da koy dóor fat. Waaw, dee bu gaaw, parce que oto bi waaw dafa daw arrière. Jinne yi dañoo garaaw, waaye dama ci tombé foofu, ñoom du ñu mën a def dara. Bu ñu naroon def action, bu ma ci tombé rek dañuy kii, dañuy reculer. Xam nga li ma wax, loolu léegi la am fii ba may ñëw.
Fii.
Kon Waaw, loolu suñu borom.
ñoom ay saay-saay. Jinne xelam fu muy dem, xel doomu aadama su fa daan dem, kon ñoom ak jinne ñooy yem.
Dégg nga.
Xelam fu muy dem moo sori. Xoolal, papam daa naroon dajale xaalis bi nga ko laaj, mais xam nga lan la ñu def? Dañoo dugg ci àll bi, seet fa benn garab, xaw ma garab bi, xaw ma lan la, mais gaaw ma leen comprendre.
Ñen ñoom jinne yi.
Ñoom jinne yi. Mais ñoom chaque jour dañ daan ñëw kër gi. Jour boobu nag gisuma leen. Ci suba sa nag si la ñu ñëw, ñu xamal ma ni ñoom ñii ñooy metti loo buñ papa xale bi.
Leer na, ñoom ñooy mettiloo bëñu papay xale bi, parce que papay xale bi moo ngi doon dajale xaalis pour mu indil ma. Gars yi teg ko ay métit pour mu jël xaalis bi dem fajoo ko, bañ a indi kii. Xam nga ne jinne bari pexe. Jinne bi nee na, wax na ko, mu ne jinne yi seen pexe yi bu ko doomu aadama yi doon xalaat. Jinne dañoo bari pexe, te jinne am na jinne yi nga xamante ne dañuy def ay garab, dañuy faj ay, dañuy dugg ci àll bi daggi ay.
Si.
Ah.
Man.
Waaw.
Xale boobu ma lay waxal sànq.
Waaw.
Protégé naa ko ta, ndaxte moom kooku daa naroon a dee, ndaxte daa dem ci benn sëriñ, sëriñ bi mu ni ko: yow boo moytuwul deret dina tuuru seen kër. Mais sëriñ bi waxul lu leer, te deret boobu si tuuru woon, xale boobu mooy dee, bakkanam moo ciy des. Ci laa dem ci àll ba seet benn xaw ma nan laa ko seetee ba tey affaire bi def maa yéem. Mais bi ma indee garab bi jox ko sëriñ bi, sëriñ bi xamul sax, ndax sëriñ bi moo dem ci àll ba wuti ko, waaye man mi maa ko wutloo ko.
Mbokk yi, gis ngeen kon li may wax ni jinne dafa garaaw, jinne dafa garaaw. Dañoo Yàlla da leen may xam-xam. Gis nga lu mu expliqué, loolu laay wax. Moo tax macha Allah, ñun boo ñu joxul cër, ku ñu respecté wul, nga torox rek, parce que lu ñu Yàlla jox joxu la ko. Ku mel ni man da nga ko war a xormaal, fonk ko, respecté ko, ndax nag dafa xam loo xamul, yor loo yorul. Waaw, parce que ñii ku leen yor maanaam kenn du la yeb, te lu ñu bëgg a saafara ñu saafara ci kàttan suñu borom. Dégg nga lu mu wax? Te ñii nag li ma ci yor dafa bari jinne, li ma yor ci jinne dafa bari maar day taal. Waaw, lépp nag suñu borom la, ndimbal suñu borom la, kàttanu suñu borom la, moo ma dénk xam-xam jinne. Tey ni may jëflante jinne, amul benn sëriñ bu am fit bu ñeme affronter jinne, amul. Loolu nag dama koy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, léegi El Capito Seytaane, defe naa ne wax bi Pare nga wala am na loo bëgg a dolli foofu?
Waaw.
Waaw.
Ndaxte xale bi dama kaa mayoon xam-xam ba pare.
Xam-xam bu mel nan nga ko mayoon? Mbokk yi.
Xam-xam boo xamante ni.
Waaw.
Su gisee ñaari nit ñu xeex.
Waaw.
Dina dugg seen diggante, yor xel pusoom ñaw seen diggante.
Jinne
Xam-xam boo xamante ni su nit daanoo ci kanamam, dina def fexe ba kooku jóg.
Jinne garaaw.
Mais ñee dañoo bañ. Xam nga lan moo tax ma dindi ko? Li ñu metti la ba ñu kii, ñu jël garab bi suul ko ci seen bi. Xam nga démb taw na foofu.
Démb foofu taw na.
Foofu taw na ba pare ñu naan.
Waaw.
Garab bi ndox mi moo ko yóbbu. Fekk maa ngi xeex, man damaa xeex. Ñii bi ñu yegsee ci CM bi, bi ñu doon dem tey suba, ñu yegg CM bi, ci laa génn CM bi, ma ànd ak ñoom.
Léegi yéen foofu noonu ñan ñoo fa rayoon ñaari nag yi? Waa seen bi wala?
Nit ñi.
Nit ñi.
Nit ñi, ndaxte ñoo ko laajte ba pare ñu rey ko.
Waaw, ñoom kay nañu woo ñu ñëw foofu di reyal jinne nag yi te jinne yi mënuñu leen bàyyi.
Ñoom chaque instant am na ñoo xam ne dañu daan surtout xale boobu nag sonal nañ ko, xale boobu, ndax ku ñu tuurloo ñaari biir moom xamal ni kooku du xañ ko bagam bag.
Xañ ko bagam.
Bag def na ko ñetti yoon ren.
Ñaari yoon.
Waaw, ñetteel bi.
Ñaari yoon la, ñaari yoon.
Ñetteel bi, ñetteel bi xam naa ne.
Mbokk yi, jinne wax.
Ñàkk.
Ci la jëm deuxième tour.
Jóg lampi lampi.
Su ko amee commencé lekk xaalisam te feebar moom feebar mais wax naa ko moom su amee xaalis tuuti na ñëw fii, ak ñii tamit ñu amee xaalis tuuti na ñëw si yow, ndaxte man xam nga lu tax ñi sonal xale bi li may bàkkoo ñëw si yow. Chaque jour su ma toogee pour ma ni xaalis bi kese laa ñaan Yàlla mu mën ba ma dem si Thierno Moulay Sow, loolu lañ may xañee sax, loolu lañ may xañee. Mais xam naa ne ñëw naa tey, mais bugguma woon ñëw.
Mais dem leen, dem leen ngeen.
Mais moom li xale yi di def togg léegi kaani.
Mbokk yi, yéen di dégg El Capito Seytaane, dégg nga lu mu wax? Nee na moom dafay ñaan Yàlla pour gars yi yor indi xaalis bi pour moom mu ñëw nekk ak man. Dèjà gis nga moom dafa bëgg a nekk ak man jinne bi. Xam nga ne kii dèjà bu nekk ak man taalibe lay doon.
Yàgg na ko wax.
Taalibe lay doon. Kon nag gis ngeen li may wax, suñu borom moo ma bàddeel jinne yi, loolu Yàlla moo ko dogal, doomu aadama mënu ci dara. Mbokk yi, gis ngeen jinne yi seen bopp ñooy fippu xëccu pour ñëw nekk ak man. Loolu def naa ne leer na. Kon nag macha Allah, El Capito Seytaane nee na mayoon na xale bi xam-xam am na, parce que jinne nag mun na la sol xam-xam. Macha Allah, jinne day sol nit xam-xam, day yokku nit. Jinne dina may nit alal, dana la may xam-xam, dana la may ay kër, dana la may ay oto, dana la may sax ay jabar. Waaw, dana la fal président, dana la fal ministre, danañ la jàpp bëgg la tëj, jinne génne la. Waaw, danañ la bëgg a néewal doole, jinne jàppale la. Jinne am jinne xam nga lan la munul nit ki dee mu dekkil ko. Mais lépp li nga xamante lu nekk ci kaw suuf, bu dee yor nga jinne dëgg, bu dee da ngay dund jinne dëgg, am na xat-xat yooyu nekk, jinne yi dañ la ciy génnee. Am na jafe-jafe yooyu nekk, jinne yi dañ lay génnee. Am na tamit lu la nit di tooñee, jinne yi dañ koy duma, dinañ ko topp, dinañ ko duma. Moo xam nit ki gàllaaju, moo xam nit ki am xam-xam, jinne yi da leen jaral ñu jël seen temps xola jaar côté bu ne pour duma la. Kon jinne du caaxaan. Waaye nag man maay seen xalif général, man maay seen xalif général di jinne. Loolu Yàlla moo ko dogal, maanaam le king of the king, le roi médecine traditionnel di jinne. Mbokk yi, gis ngeen El Capito Seytaane ndeysaan Jinne bi dafa bëgg rek ñëw ci man génn xale bi. Nee naa ko Waaw kay, xool na ma nag, yàgg nga ma xam.
Yàgg naa laa xam. Yàgg naa laa xam. Du jour bu ma ñëw fii laa la xam.
Ah, foo ma xamee?
Seetaanuma la ci télé.
Ah.
Seetaanuma la ci téléphone.
Ah, kon danga maa yàgg xam.
Xale bi.
Waaw.
Papay xale bi dafa am benn dëkkandoo.
Waaw.
Bu fa ñëwoon, mu ne ko xale bi yóbbu ko ci Thierno Moulay Sow.
Waaw.
Mais man maa nanguwul woon.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga film moom.
Waaw.
Secret yi suñu gaawee feeñ.
Waaw.
Film boobu daanaka amul sens.
Waaw.
Te jeex na.
Waaw.
Film boobu neexul.
Waaw.
Mais man dafa am lu ma doon xaaraale. Li nga xamante ne leerul woon sama bopp, ñoo ngi nii, leeral naa leen lu bëri.
Wax nga leen ko.
Waaw.
Mbokk yi, jinne bi dafa muuse. Nee na yàgg na ma xam. Xam nga ñoom dañu lay xam, toog jàng la. Bu ñu déggee sëriñu diw, ñoom dañoo am seen xam-xam, ñoom it dañuy toog xool nit ki, xam xool. Parfois xam mun nañ ñëw xool nit ki. Bu ñu ñëwee ñu fekk ne tur bi rek moo fa ne, xam-xam bi newu fa, ñu dem wala ñu def fa ay kurtu carte. Léegi nag kon El Capito seytaane, ñu fexe tuubal la, nga génn ci xale bu jigéen bi, nga may ko jàmm ak salaam, mu mën a continuer njàngam, n'est-ce pas? Day jàng, ah, wala arrêté na?
Jàng.
Ah?
Non, mënutul jàng parce 17 ans, CM1 ci la bàyyee école, CM1.
Lu tax mënatul jàng? Léegi xale bi moom lan la war a def? Lan mooy avenir am xale bi bu dee bàyyi na jàng, lan la war a def?
Moo ngi jàng arabe, moo doon continuer arabe.
Léegi arabe bi bu ko continuer, est-ce que dina ci am réussir?
Oui.
Dana ko mën a jëriñ?
Su ko bëggee moom, su ko bëggee dina ko am par la force.
Moom lan nga gis ci avenir u xale bi? Lan nga gis ci avenir am? Avenir am lan nga ci gis, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi?
Xale bi gis naa ni moom
Jinne yaa ngi may xool foofu de. Mbokk yi, gis ngeen jinne yaa ngi fee di ma xool. Waaw, macha Allah. Waaw.
Gis naa ne moom daa nar a tekki.
Gis nga ne dafa nar a tekki.
Waaye moom xaalis bi papam di doon perte ci moom yëpp, papam.
Ba may ñëw, Allahu laa indaale. Bi ma ñëwee moom laa fi fekk.
Gis nga, wax naa leen jinne yaa ngi may xool. Mbokk yi, gis ngeen, wax naa leen jinne yaa ngi may xool. Mbokk yi, leer na. Le king of the king, le roi médecine traditionnelle du monde. Papa yi jinne, bàyyi sëriñ si. Waaw waaw.
Qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad.
Mbokk yi, gis ngeen.
Yàlla rek mooy buur.
Mbokk yi, kaay nii El Capito, moytul, moytul El Capito. Mbokk yi, gis ngeen, nee naa leen jinne yaa ngi may xool. Gis ngeen, fii laa toog gis jinne yi foofu. Gis ngeen ko, fii laa toog gis jinne yi, te am na ñeneen ñu fa ne. Mbokk yi, gis nga lan laa wax fii léegi? Ah, fii laa toog gis jinne yi. Leer na. C'est qui? Nu tourné, nu tourné. Mbokk yi, gis ngeen.
Kenn bëggul mu ñëw fii.
Nga ne?
Xale bii kenn bëggul mu ñëw fii.
Mu ne xale bi kenn bëggul mu ñëw. Micro bi na daw. Mbokk yi, gis ngeen, macha Allah, gars yi defe naa ne reer nañ ba pare.
Yàgg na fee bëgg a ñëw, dalaa sopp, bëgg la, bu lay seetaan rangooñam day tuuru.
Yow la kan?
Man la Muhammad. Man la Muhammad.
Yow la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ji El Capito ma ñëw, macha Allah, gis ngeen. Nee na moom la Muhammad. Mbokk yi, gis ngeen. Ñoo ngi fii ci kër xalif général des jinne.
Xale bi yàgg na bëgg a ñëw.
Nee na xale bi yàgg na bëgg a ñëw fii.
Waaye ay mbokkam dañ laa réere, xamuñu la.
Nee na ay mbokkam dañ maa réere, xamuñu ma.
Nekkul ne dañ laa bañ de.
Aha.
Dañ laa réere mbir.
Dëgg la.
Kon Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Jamonoom am na ña nga xamante ni woon Ay mbokkam lañ.
ñëw fii.
Ñu defee ni dañ koo bañ te dañ koo réere mbir.
Nga ne?
Kon Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mural ko kiyam bi.
Am na ña nga xamante ni.
Waaw.
Dañ koo bañoon te xamuñu ko rek.
Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay mbokkam yu ko bañoon te xamuñu ko.
Waaw, dañ koo réere mbir. Yow loolu moo la dal. Yow ku la xamul rek, ku la soppul rek, dalaa réere mbir.
Damaa réere mbir.
Ku la soppul dalaa réere mbir. Waaye ñun jinne yu baax yi.
Waaw.
Ñun ñuy julli ci Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun xam nañ la. Kii yàgg na fee bëgg a ñëw de. Kii Maam Jaara Ngom la tudd.
Xale bu jigéen bi Maam Jaara Ngom la tudd.
Waaw.
Waaw, mbokk yi, dégg ngeen, xale bu jigéen bi Maam Jaara Ngom la tudd.
Xale bu jigéen bi Maam Jaara Ngom la tudd.
Waaw, nee na xale bu jigéen bi Maam Jaara Ngom la.
Ay mbokkam nag bugguñu woon mu ñëw fii.
Nee na ay mbokkam bugguñu woon mu ñëw fii.
Chaque jour ñu ngi koy xool pour xelam mu ngi fii wala nekk fii.
Dégg ngeen loolu.
Waaye tey si suba moom daawu woon julli de. Moom xale bi jullit la. Waaye bu xëyee danaan man li may def yëpp moo gën a métti julli.
Waaw.
Te mënumaa fexe ba julli, loolu lan moo ko waral? Te boo xëyee di dang-dangi suba ba ngoon.
Dégg ngeen loolu.
Fekk boobu ay ñeneen ñu doy waar ñi, ni mu amee si nit ñi noonu la amee si ñama xam.
Dégg ngeen loolu.
Jinne ñi. Dégg nga?
Waaw.
Xam nga man moom Muhammad, man jullit laa, man dama koy dimbali. Lu ko waay def.
Nee na moom Muhammad jullit la, mbokk yi.
Dama koy dimbali.
Nee na da koy dimbali.
Lu ko waay def.
Lu ko waay Waaw.
ku ko tooñ. Ak foo mënti nekk si monde bi.
Waaw.
Di nga ko gis.
Lu tax?
Man Muhammad.
Xanaa yaa koy xeexal wala yow yaa?
Man maa koy xeexal, moom du xeex. Bu meree maa ëf xol bi, xol bi seddu guy, moo ko teree cardiaque.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu.
Man maa nekk si wetam di ko ëffal xol bi muy sedd.
Nee na moo nekk ci wetam di ko ëffal xol bi muy sedd.
Moom li mu jëndee ticket fii.
Waaw.
Da koo leb de.
Nee na dafa leb lu mu jëndee ticket.
Moomu ko. Mais heure bu jullee day ñaan Yàlla sutura àdduna ak bu àllaaxira.
Waaw.
Moo tax ku ko gis ñee ko, bu yoroon 100 francs sax boo ko gisee danga koy ñee. Loolu la ko Yàlla defal, sutura bi muy ñaan.
Sutura mooy lépp.
Nit looy ñaan rek na dëggu.
Waaw.
Boo taxawee ba taxaw si sijaada ba kàbbar allahu akbar, bul xalaat kenn, xalaatal Yàlla.
Dëgg la, jinne.
Moom rekk nga jàkkaarlool.
Waaw.
Moo njëkk te moo mujj.
Waaw.
Kii ku ko tooñ gis ko.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu.
Duma la may naada.
Muhammad mooy wax.
Muhammad mooy wax, Jaara waxul de.
Nee na Muhammad mooy wax, jinne bi.
Waa.
Turandoo Yonent bi salaa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma waay ñaan ci moom ma may la ko.
Dégg ngeen loolu léegi Muhammad. Mbokk yi, gis ngeen ko.
May Muhammad rasulillah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yow foo ma xamee Muhammad?
Man.
Waaw.
Man si YouTube bi laa la gisee.
Ci YouTube bi nga ma gisee.
Waaw, si YouTube bu ma waxalee Yàlla rek.
Waaw.
Man duma fen.
Doo fen.
Xalaatuma ko, man si YouTube bi laa la gisee. Si laa la gisee, daan naa la seetaan bu njëkk.
Waaw.
Yàgg na. Fekk boobu yaa ngi jàppoon benn xale bu def ay faatu nii mëgg. Ay faatu, benn xale bu jigéen. Waaw, muy wax. Ma commencé di la si, xam nga man sama mag bu góor xel bi neexul. Dama daan topp sama yaay naa ko na ko indi fii. Fi mu nekk nii man Mouhamed randu na, Jaara moo ñëw. Après dafay expliquer pour mu gën a reer, moom randu na tuuti rek.
Waaw.
Sama mag gu góor fii nag ku fi ñëw da ngay fàtte de.
Da ngay?
Mooy sa xel bi day xaw a dem tuuti.
Sa xel bi dafa dem.
Waaw, day xaw a dem tuuti. Loo indi indi doole, sa xel day xaw a wàññeeku.
Waaw, fii nag mooy Daaru Laay.
Waaw.
Fii boo fi ñëwee métti, di nga gis ñu la gën a métti. Boo fi ñëwee sedd, da nga gis ñu la gën a sedd guy.
Sama mag bu góor boobu, jinne bu jigéen moo ko jàpp. Lu nekk la koy def loo. Amul lu mu ko dul def loo. Kooku bëggoon naa mu ñëw fii si yow, mais sunu waa kër, kër ga dañoo doy waar.
Waaw.
Dañoo doy waar.
Non, non.
Xale bii.
Seen waa kër luñ def?
Waaw.
Dañoo nanguwul, dañ kaa nanguwul indi fii.
Naa la woo léegi.
Te kii buñ ko ñëwee, bu ñëwee si moom, mën na kaa dimbali. Àdduna kenn xamul. Yàlla rek moo xam.
Waaw, am problème.
Dafa yàgg bëgg a ñëw xale bi, noonu la fi yàggee bëgg a ñëw.
Sa mag bu góor bi, jinne bu jigéen bi, lu mu ko def loo nga Comme lan?
Lu ne. Day tux, Lu ne la def.
Lan la, lan lay tux?
Day dox rek, bu xëyee day dox suba ba ngoon.
Lan léegi kan mooy wax ni Jaara wala Muhammad?
Dama Jaara moom mooy wax ni.
Waaw, léegi kon Jaara mën nañu may tuuti ba ñu terminer El Capito, après ñu gisewaat.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Allahu la indi, moom la fi fekk.
Allahu, waaw, moom moo fi nekk, Allahu Muhammad.
Moom la fi indi, moom la fi fekk.
Fii moom Allahu moo fi nekk ak Muhammad, ndax moo nekk suñu jëmm ñun, suñu biir yaram. Allahu moo ci nekk ak Muhammad.
Man.
Mbokk yi. Waaw.
Man Muhammad rek.
Macha Allah, mbokk yi kon.
Rasulillahi
sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy bind moo tax, képp kuy nooy yonent bi moo tax. Mbokk yi, daanu na leer, gis ngeen yonent bi kenn du moom, kenn du yaa Rasulullah, kenn du yonent bi. Macha Allah, sëriñ yi yëpp ay jaamu yonent bi lañu sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy ñaan suñu borom te ñaanoo ko ci barke nabi, suñu borom du nangu. Maanaam booy ñaan yàlla te ñaanoo ko ci barke yonent bi, ñaan boobu yàlla du ko validé.
Dafay yàgg bëgg a ñëw.
Kon nag macha Allah, yonent bi kenn du moom.
Yàgg na fee bëgg a ñëw.
kenn du yonent bi, macha Allah.
Yàgg na
kenn du Moustapha. Waaw.
Yàgg na fee bëgg a ñëw.
Yàgg na bëgg a ñëw.
Nañ dem rek, mu ni ma duma dem ndax foofu dañ lay wone.
Waaw, fii kay dañ lay wane parce que fii li fi nekk lu leer nañ la. Waaye tamit bu nit ki bëggee ñu faj ko, VIP tamit am na. Am na fajum VIP, kenn du la filmer, kenn du la filmer, kenn du la wane. Waaye loolu dafa am yoon booy jaar.
Jaara nañ dem rek.
Loolu VIP am na, macha Allah, parce que am na ay kilifa yi fi ñëw ñuy jëflante ak ñoom te duñ leen filmer, loolu am na.
Mu ni ma duma dem, duma dem, duma dem parce que dañ may wane te nit ñi dañoo bari wax.
Waaw, macha Allah.
Waaye man fii ma ñëw, fii ma ko indi.
Waaw, léegi jinne bi mun na pause tuuti ma wax ak El Capito seytaane, après ñëwaat.
Fii ma ko indi.
Kaay.
Xam naa ni kenn du fi def lu bon, kenn du fi def lu ñaaw. Kon ma ni ko dem foofu du gàcce.
Waaw, yow yaa ko wax loolu.
Man maa ko wax loolu.
Nee na mu ne ko fi ma la indi du gàcce, dem fa du gàcce.
Kenn du fi def lu bon, kenn du fi def lu ñaaw.
Waaw.
Man maa ko wax loolu.
Yow yaa ko wax loolu.
Ni kon nañ dem, soo ba léegi lekkul naanu. Maa ko résisté loo moom doomam bi mu àndal, moom amul xarit, amul àndandoo.
Moom kan la àndal fu mu nekk nii?
Doomam bu jigéen bi la àndal, xale bu ndaw, moom amul sax ku ko gunge.
Amul ku ko gunge.
Déedéet, moom amul xarit, amul àndandoo.
Xam nga ne ñun fii dañuy tere nit ki ñëw kese parce que lii la ñuy bañ, bu fi nit ki ñëwee daanu amul ku ko gunge kat yi vraiment day xaw a
Kii amul xarit, amul dara. Kii amul ku ko dimbali.
Dañuy bëgg nit ki
Ñi ko fi war a indi dañ koy bañ.
Dégg nga.
Dañuy bañ, dañoo umpale, xamuñu.
Dégg ngeen.
Amul ku ma àndal, man maa ko indi. Ba mu xëyee daf moo heure bu xëyee day julli.
Yow jinne bi yaa ko indi.
Waaw, heure bu xëyee.
Dégg ngeen, nee na moom jinne bi moo ko indi.
Day jàpp ba set, bu jàppoo ba set mu julli. Ba mu jullee nag tey ndimbalu sunu borom la àndal, ndax dafa ni yàlla bu fekkee ni Thierno Moulay Sow mën na si man dara.
Nelaw de. Waaw.
Dafa ni yàlla bu fekkee ni Thierno Moulay Sow mën na ci man dara, nii la tàllalee loxo yàlla sunu borom bi.
Waaw.
Ni ko bu fekkee Thierno Moulay Sow mën na ci man dara.
Waaw.
Tey jii yàlla naa fa teg sama tànk bi, bu dul tey tamit di ëllëg.
Waaw.
Si suba la ko ñaan, fii la jullee 2 heures.
Dégg ngeen loolu.
Dafa teg saak bi rek julli 2 heures.
Macha Allah.
Waaw, kon xam nga ni yàlla nangul na ko foofu.
Waaye yàlla nangul na ko ñaan bi. Kon nag mbokk yi, jinne bi mooy wax noonu. Léegi nag macha Allah àndul ak kenn, te xam nga ne ñun en général dañuy bañ nit ki ñëw moom kese te àndul ak kenn parce que bu daanoo.
Ñi ko war a indi indi wuñu ko.
Dégg nga aussi.
Moom njëkk na yëngu foofu. Ni leen yóbbulee ma si Thierno, ñu ni ko doo fa dem. Fexe ba mu toog.
Xoolal loolu.
Ma ni ko bëgguma ni yaayam, bëgguma laa tooñ, bëgguma yóbbu sa doom, bëgguma gàddu àqu jàmbur. Man duma gàddu àqu nit. Ma ni ko bëgguma laa tooñ. Mënoon naa jël sama oto dem sama yoon, mais damaa ñëw ba si yow.
Ndeysaan.
Ma ni la yóbbu ko. Ñu ni duñ ko yóbbu.
Mbokk yi, jinne mooy wax de. Jinne bi nee na.
Ñu ni duñ ko yóbbu.
Kon nag mbokkam yi bëgguñu ko indi fii, waaye jinne bi indi na ko fi. Defe naa ne nag kon boo leen ko seetaanee ci TMS, boo leen gëmul woon wala ngeen xel ñaar, defe naa ne ñëw na egsi na. Bu doon laajte Fall ngoye ngi Macha Allah, mbokk yi, kon nag dinaa comprendre parce que xam nga c'est la première fois histoire Sénégal sëriñ buy jàkkaarloo jinne di wax ak jinne di apporter ak jinne naan ko da ngay génn force. Loolu musuñu ko dégg, musuñu ko gis. Moo tax ñenn ñi duñu gëm, mais du ma leen blâmer parce que xamuñu ko. Waaw, waaye nag bu soobee Yàlla dinañ xam, parce que nag wax dëgg Yàlla amul sëriñ bu am fit jàkkaarloog sëriñ, amul sëriñ bu am fit jàkkaarloog jinne di wax ak moom ku dul man.
ñu bari Loolu moo dal ñu Baree baree bari
Moo tax ñi gëmul tamit du ma leen blâmer, dama leen di bàyyi, dinañ fi gis seen i mbokk, dinañ fi gis seen i rakk, seen i jarbaat. Boobaa nag la ñuy comprendre kan mooy Thierno Moule. Dèjà moom mbokkam bi bu ñu gisee dinañ xam ne gannaaw moom wax nga leen pour ñu indi ko ñu bañ. Léegi gis nañ ne yow jinne bi indi nga ko.
Yow Man ma gént la.
Noo ma géntee?
Man gént naa la nii.
Noo ma géntee?
Ma xam ni yow mii dinaa mës a ñëw si yow.
Noo ma géntee?
Dama laa gént nga taxaw.
Waaw.
Taxaw. Gis naa la nga taxaw.
Ma taxaw.
Fajoo defoo dara, waaye gis naa la nga taxaw.
Ma taxaw.
Xamoon naa ni dinga ma taxaw.
Mbokk yi, gis ngeen, gis ngeen loolu, gis ngeen ko, moom àndul ak kenn, moom rek moo ñëw ak doomam bu ndaw, mu daanu fii. Xam nga ne genre problème yi tamit dafa doy waar, ñëw àndoog sa mbokk tamit nga daanu, sa mbokk yi boo leen waxee da nga bëgg a ñëw ci Thierno Moule, ñenn ñi bañ. Gis ngeen, waaye nag bu ñuy toog rek dinañ la gis ci YouTube bi, ñu xam ne ne jaaroon nga kër Thierno. Loolu mooy l'essentiel bi, macha Allah. Kon nag mën na dem ci salle bi xaar ñu continuer El Capito Seytaane. Bu ñu paree ci El Capito Seytaane, ñu xool naka la ñuy doxalee ak moom, mbokku jullit yi. Kon nag
Yéen li ngeen di def amul mucc. Réglé leen, ngeen bàyyi nit ñi ñu dund ci jàmm.
Man de damay protéger.
Looy koy protéger?
Jinne yaa ngi xuloo.
Man damay Protéger nuroo mag ñeneen ñi.
Kan ngay protéger?
Jinne yaa ngi xuloo de.
Kan ngay
Man de xale bii.
Seytaane mu jeexal na wax.
Seytaane jeexal na wax, kii de du seytaane.
Bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu nekk ci seen jàmm.
Xuloo jinne.
Xaaral.
Bàyyi leen doomu jàmbur.
Xaaral, am na ñoo xamante ne dinañ dugg doomu jàmbur yàq ko, mais kii duma ko mës a yàq te duma mës a gàcceel ay mbokkam te duma ko mës a gàcceel nit. Xoolal, man jullit laa.
Mbokk yi.
Instant yi damaa ñëw pour tuubal. Man bi ma nekkee woon jullit, Ibrahima laa tuddoo.
Noo bi nga nekkoon Boo nga nekkee jullit nga wax.
Waaw.
Bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu nekk ci jàmm.
Waaw, ba tey rek, Eh, attendez.
Non, attend, du ma la attendé.
Xaaral, ba tey xamoo nu ma tuubee.
Du ma la déglu.
Mbokk yi, Galla Thierno Moule moo ngi noonu, macha Allah.
Xaaral.
Bàyyi leen doomu jàmbur yi laa wax ñu nekk ci jàmm.
Voyez bi boobu gëj naa ko wax.
Loolu moo gën a wér.
Ba tey xamoo Lu tax ma nekk xamoo ko
Moo gën a wóor. Képp ku nekk ci bon, ngay jinne, ngay dëmm, loo mënti doon doo mujj fu baax.
Waaw.
Man maa la wax lii ak doomu Aadama Njaay boo ma kon teel leen a réglé, ngeen bàyyi nit ñi ñu nekk ci jàmm. Loolu lu ko gën.
Lu ko gën, man tamit chaque jour damay xeex.
Looy xeex?
Xanaa suñu moroom yi.
Mbokk yi, dañ fee daje.
Chaque jour damay xeex. Man damay protéger te man jullit laa woon.
Jullit laa woon laay bañ a dégg. Jullit laa woon fan nga ko Non, non, danga naan man jullit laa.
Ba tey xamoo lu ma def ba nekk Waa.
Waaye bul ni jullit laa woon.
Damay génn te damay tuub.
Jullit.
Génn, damay tuub. Man li ma yàkkamte xamoo ko.
Génnal léegi nii. Génnal léegi nii.
Man naka lay génne? Kii moom ma mën a génne.
Ok, kapo génnee ko.
Waaw, ba tey génne ci biti.
Kapo génne ko.
Man boo buggee sam tuuba sama bopp wax baat.
Tuuba sa bopp, tuuba sa bopp. Boo mënoon tuuba sa bopp di nga fi ñëw yow.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu.
Ashhadu an laa ilaha illallah.
Déglu fii, yaa fi raam ba ñëw fi, déglu fii ñu wax la.
Abduhu wa rasuluhu.
Mbokk yi, dégg ngeen jinne bi El Capito ak Mohamed. Lii nag macha Allah jamais vu. Mbokk yi, yéen ñi seetaan ci biti, yéen ngi dégg li xew fii ci néeg bi. Defe naa ne jommi ngeen. Kon nag kër Thierno Moule ngi nii, galle Thierno Moule ngi nii, Daaru Laay. Weddikat yi mag yi ñu gumba, am na ñi nga xamante ne dañuy gis waaye dañoo gumba. Waaw, am na ñi nga xamante dañuy gis waaye ay gumba yu mag lañ. Mbokk yi nag, kon moo ngi noonu. Kon dañuy sant suñu borom, julli ci Yonent bi salaa salaam. Kon nag gis ngeen ñaari jinne yaa ngi defante.
Kuñ ni weer waa ngi nii daal nga ñu gisoo ko, kenn mënu ci dara.
Nga ne?
Kuñ ni weer waa ngi nii mu ni fang.
Waaw.
Nga gis ko.
Waaw.
Nga ni gisoo.
Waaw.
Ah, kenn du la forcé de.
Maanaam lu ne fàng kenn du ko jeex.
Billaay wallaay.
Seentu asamaan jarul.
Jarul bu xënte de, fu waay ne seen ko.
Mbokk yi, kon jinne yi leeral nañ lool. Léegi nag El Capito Seytaane nee na moom jullit la woon, mais dafa tuub nekk chrétien pour xeex. Kon xanaa boo nekkee chrétien moo tax ngay xeex?
Man.
Maanaam da ngay boo.
Ni ma nekkee woon jullit, man bugguma woon bon, bugguma woon def loo xamante ne daf may bonloo ba pare.
Waaw.
Ma ñëw di ko regretté, di ko kii.
Di ko regretté.
Waaw.
Moo tax nga bëgg a def sa bopp chrétien pour nga xaw a bon tuuti.
Sama chrétien bi yàggul.
Yàggul.
Koor gi passé nii.
Ndeysaan.
Ndax ma ni su ma bonul woon.
Waaw.
Su ma nekkul woon chrétien ba bon.
Waaw.
Kon du ma xeex te nit ñi te ñoom dinañ ma mën.
Dinañ la mën, moo tax nga jël jikkoy chrétien.
Mais attendez, yow
boo nekkee jullit ngay ëpp doole. Xanaa xamoo loolu.
Mbokk yi, am na chrétien tamit yu baax, macha Allah. Am na
Boo nekkee jullit da ngay am doole.
Waaye jinne bi nee dafa bëgg bon, moo tax mu def boppam chrétien pour mun a xeex. Maanaam bu nekkee jullit xëy na moom du mën a def lu bon, mais foog mu tuub.
Loo wax?
Boo nekkee jullit da ngay am doole.
Man am naa doole.
Demal, demal.
CM boobu ñu bëri nekk nañ fa, xaw ma ñaata jinne, te man kenn laa, 17 ans laa am. Benn xale bu góor mun ñëpp. Xoolal, xolu jullit moo ma jàpp ba bëgguma bon.
Dégg ngeen loolu.
Loolu tax ma dem doon chrétien. Mais man xaw ma, bugguma xam ni ñuy jullee, bugguma xam nga la laa kii, la laa changé sama bi. Man mun naa wax sax yéefoor laa, parce que dew ma mees, xaw ma, man xaw ma ci ñoom dara te bugguma kaa xam, ndaxte sama tur kese laa changé. El Capito seytaane bi te bañ a julliloo xale bi, mais après xale bi dina julli te man naa julli. Ma ñaan suñu borom te yow gént naa la nga ñëw, gént naa la ma ñëw fii, mooy bi ma jógee si yow.
Waaw.
Mais géntaat naa la après. Ma ñëw fii. Nga may faj.
Waaw.
Bi nga ma fajee nag, bi nga may génne ci yaram xale bi, xale bi dafa wocc deret. Xale bi dafa wocc deret.
Waaw, loolu da nga kaa gént.
Waaw, waaye ci suba sa tamit, ni ma ko géntee woon noonu la amee. Xale bi dafa wocc deret.
Wocc na foofu deret.
Ñii gisuñu ko.
Gisuñu ko, waaye moom nee na wocc na ko ba na ko, waaye
Man bi ma ko suulee.
Waaw.
Damaa bañ, ndaxte deretu dëmm moo ngi ci, deretu seytaane moo ngi ci, deretu rab moo ngi ci. Ma bañ ku fa dem, ndaxte gis nañu fu ma ko suul. Xale bi dama kaa wàcciloo ba pare, xamu ci woon dara.
Mais loolu di bon yi doon génn la wala?
Yu bon xaw ma nag, ndax bu su waccul rek xamal ni moom waccoon na kër gi.
Dégg nga, nee na bu waccul.
Ma bañ xale yi dem fa, ku fa dëgg affaire bu topp ko.
Ah, nga gas ko.
Ma gas ko.
Waaw, loolu baax na, ni nga defee noonu rafet Léegi nag mbokk yi, kon ñu ñëw ci El Capito Seytaane.
te deret la.
Moom jullit la woon bu tuub nekk yéefar. Dégg ngeen ko, macha Allah, ñu ngi nuyu suñu mbokk chrétiens yi, ñoom Abbé Jacques Seck. Xam ngeen ne fii la jaar, ñoo ko ñaanal, macha Allah. Grand Abbé Jacques Seck ñëwoon na Sicap Mbao, jamono jooju gars yi dañ ko sànni woon ay korte, xeex ko xeexum seytaane, maanaam kii mémoire am ba nga xamante ne mënatul xam xàmmee, mënatul ràññee. Ba mu ñëwee ci kàttanu Yàlla moo faj ko. Defe naa ne loolu def na témoignage, ñëpp gis nañ ko. Mooy Abbé Jacques Seck, defe naa ne ñëpp xam nañ ko Sénégal. Defe naa ne jaar na fi, ñu faj ko, ñaanal ko boobu ba tey, macha Allah, alhamdulilah, mu ngi am jàmm. Waaw mbokk yi, kon nag ñu ñëw aussi ci El Capito Seytaane, wax ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Wa ashhadu anna muhammad rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ni ki tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci diine lislaam.
Dugg naa ci diine lislaam.
Kon nag jinne bi jullit la woon, waaye nag xam nga boo leen tuubalaatee, macha Allah, dañuy Yàlla dina leen jéggal seeni bàkkaar. Kon nag El Capito Seytaane bés ni ki tey nekkatul El Capito Seytaane, tuubal nañ ko, dugal delluwaatoo nañ ko ci lislaam, maanaam beesaat na tax moom jinne bi. Léegi nag mbokk yi, dama koy jox tur, ma daal di koy génnee, mu nekk fi sama kër, doon suma taalibe, di ma liggéeyal. Mbokk jullit, mu mën a may xale bi jàmm, xale bi mën a am jàmm, macha Allah, mbokkam yi am jàmm ci kàttan suñu borom, ñu mën a dollu fële ci Morola, n'est-ce pas? Waaw, kon nag macha Allah, tuubal nañ ko ba pare.
Tuub nga ba pare.
Waaw. Waaw.
Tuub nga ba pare.
Waaw, waaw. Waaw.
Ko baal àq comme que tuub na ba pare.